Salaamaaleykum Sénégal, man la Tapha Tine.
Man Mouhamadou Seye, Alliance Bébé Saloum.
Association FILS ak 3FPT.
Formation et de l'insertion des lutteurs du Sénégal.
100 lutteurs la ñuy defal formation.
Ñu ngi woo appel ñëpp ci promotion bi am.
18 juillet.
À 9h, bu ko kenn tardé.
Fële ca arène nationale.
Ku ñëw foofu, man maa lay dalal, parce que foofu sama buntu kër la.
Ñu ngi ko darajaale directeur de emploi.
Modou Fall.
Mais aussi 20 lutteurs ci lan ci agriculture.
Woo ñëpp.
Bamba Mboup jaaraama, parce que moo fekk ndaw yi ci ruq bi, génn leen, utal leen formation.
Ah, waa fils de seen mani.
Tàll pin pin ba tàll pax pax.
Ñëw compétir si moom lañ jàkkaar loolu noonu fii si Jaxaaw Siin. Bokar Ndour moo ñu fi woo fan si club bi organisé fi, teg fi 3 millions. Bulldozer rëpp, waaye Bulldozer takk jël na ko, takk na ko, luy am foofu ba Bulldozer daan na ko. Kii xanaa daa mer. Premier combat am loolu la waneegum, beneen combat ngi ci biir géew bi.
Moussa Senghor, Omar Fall.
Waaw, mais poids léger yi moom, macha Allah, seen lamb day gaaw. Lu mu sol sax daa rafet. Papa Ndiaye, lii daal dinaa ko laaj ñu dégg séeréer, ban dugg si la ak ban cosaan la, Papa Ndiaye? Waaye loolu neex na waay, Papa Ndiaye. Papa Ndiaye, jëlal orchestre bi, orchestre.
Jëlal loolu, yëkkatil ko ndënd bi waay. Lamb ji neex. Si biir fii la ne ko Bulldozer, booy bi takk na ko, wër na ko. Bulldozer ak booy bi ba tey ñoom ñaar. Booy bi wër na ko ndomba. Bulldozer wër nañ la ndomba, dina ko mboot, génnaat na si, fàq na ko, booy bi rëpp na. Bulldozer daan na ko. Ndaanaa la, dafa mën a fëree, daan na ko. Bulldozer ndaanaa la, daan na ko. Général bu Malika ngoog, Papa Ndiaye.
Papa Ndiaye Général mbër la moo xam ne xaarul arène. Papa Ndiaye démb luñ fa tegoon moo ko jël. Ay Papa Ndiaye. Gis ngeen Toubacouta ngi noonu moom it. Ah, le poids lourd tey du yomb.
Dem leen si gannaaw, dem leen si gannaaw ya. Yaa booy kaay nii délégation.
Kon na ñëpp joxante cër. Ñun bu ñu ñëwee, nous sommes des sportifs, dañu ñëw au nom du ministre maire Matar Ba. Donc dañuy am un gros cœur, mën a accepter lépp te xam ne ñun ñooy defar làmb, duñu yàq làmb. Loolu moo tax bi nga jëlee bés bi tuddee ko ko, mu ne la mise bi yokk ko, nga yokk mise bi muy 3 millions. Moom dalay encourager te wax na la ko démb, fierté nga pour le Sine, fierté nga pour le Sénégal. Ba tax na lépp loo dugg rek dina ci dugg. Ba tax làmb ji mise bi di 3 millions, le ministre maire Matar Ba jël na en charge 3 millions yëpp, jox parrain bi 3 millions yëpp. Kon nag loolu bu ko defee, c'est pour encourager lamb, suqali lamb, mais nañu gën a doon ay sportif. Amateur dafay doon sportif, lutteur bi doon sportif, ku nekk accepter moromam. Bu ko defee sport mën a jëm ci kanam. Je vous remercie.
La ko présenté, ñu war a jàkkaarloog yow, war fee tëgg beneen drapeau boo xamante ne ci sa tur lañ koy jaarale. Mu nekk nit ku rëy koo xamante ne incha Allahu rabbi kontaan ci li ngay liggéey. Moo tax loolu ñu wax ma ko léegi. Incha Allah rabbi, balaa laa ma jee tas, dinaa la boole ñooñu nga ne li nga def li nga xamante ni mooy promotion bi. Ñu ñaan ñëpp di sargal ñëpp, incha Allahu rabbi, ndam ak yokkute. Jëleen photo. Kon léegi 3 millions la. Le ministre des Sports joxe na 3 millions yi te day encouragé.
Ko ñooy nangoo weex.
Jëlal Petit Sélé. Petit Sélé, oh, daan na ko. Petit Sélé daan na ko, da koo sàcc. Petit Sélé daan na ko, da koo sàcc, daan na Modou Jam Thierry. Oh, ñu delluwaat si biir quart de finale yi ba tey moom it. Petit Sélé ngi noonu, nee na rang muy gaaw. Diamant Noir ak Siaka. Siaka, Siaka war na ko ndomba. Lan mooy am? Diamant Noir war na la. Siaka, Diamant Noir. Dara amagul. Siaka, Diamant Noir. Siaka, Diamant Noir. Ñoom ñaar ba léegi dara amul. Siaka, Diamant Noir. Ismaïla, maa lay ziar.
Delloo ziar, mon frère, ça va?
Tey fan su club Bokar Ndour organisé fi benn lambo, tuddee ko ministre Matar Ba, teg fi mise 3 millions. Sa teewaay si bis?
Bon, sama teewaay, li ko waral mooy Boucar dafa nekk sama jeune frère boo xam ne vraiment nekk acteur u làmb, nekk di def lu am solo si làmb.
Nekk social si làmb.
Voilà, di def social, ñu bëri xam ko ci loolu. Donc vraiment bu fekkee dafa am journée bu mel nii, def ñu invité d'honneur, mënuñu def lu dul ñëw vraiment nekk ak moom ci bés bi quoi, voilà.
Journée yi mel nii nga gis, ñu gis ko fii si Jaxaaw, yaakaar naa après Tabaski ba ci troisième jour bi, bis bi tey jii, yan mbégte nga si am?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, parce que man, bon, dama nekk koo xam ne xëy na je suis né et grandi dans la région de Kaolack, mais ku nekk xam na ne sama origine Jaxaaw la quoi. Sama papa fii la jógee, bon, ñibbi si foofu. Donc vraiment c'est une grande fierté pour man ma ñëw fii teewee bés bu mel nii. Voilà, mu nekk vraiment bésu mbégte, bésu fête boo xam ne warul sax yem ren quoi, dafa war a nekk loo xam ne chaque année dañ koy def, parce que journée de retrouvailles la aussi, voilà.
Saari bis yi mel ni dafa mel ni day soqali gox. Tey jii Jaxaaw moo aaye, doomu Jaxaaw yëpp nga gis ni ñëpp génn ñëw. Wax nga ko sa biir wax, amateur nga boo xamante ni da ngay dund làmb, même bu ñu la defutoon invité d'honneur sax, boo ko yéegee jot naa ne di nga ñëw seetaan.
Effectivement, waaw, man moom à chaque fois su ma jógee Dakar, su ma ñëwee au village, les amis d'enfance yi nga xamante ne ñoom laa fi bàyyi, à chaque fois bu ñu ñëwee du ñu toog tout le temps. Fu làmb am dañuy dem ba ay Foundiougne, dem ci dans les îles du Saloum et tout. Donc man moom dama nekk amateur u làmb quoi. Voilà, mais loolu li ko justifier rek aussi, xam naa ne jarul sax ñu koy wax, mooy doomu séeréer moom, làmb moom dafa bokk ci moom quoi. Voilà, donc ñun loolu sunu deret la quoi, voilà.
Boo amee ay message yooyu sànni ki nga xam ne ñoo di fan su club bi si organisation bu mel ni lan la, ban message nga leen di yóbbante?
Waaw, loolu lii mu lu mel nii moom dañ ko war a pérenniser quoi. Bon, fans club Boucar moom moo fi moo organisé tey, mais demain am na yeneen fans club yoo xam ne ay mbër et tout ci ñi nga xamante ne dañu nekk dans le secteur de la lutte, vraiment ñu pérenniser lu mel nii quoi, parce que quand même c'est quelque chose loo xam ne, parce que déjà gis nga affaire bi nu mu bëree nit. Donc on peut dire que ne presque toute la région, toute la jeunesse de la région de Fatick et une partie de la région de Kaolack, ñoom ñu ngi fi. Donc c'est vraiment, c'est quelque chose de très important. Waaw, dañ ko war a.
Jeexalee, mu mel ni amateur ligue simple ñu dal lañ, parce que gisuñ fi benn homme de tenue, mais gis nañ ne ñu ngi ci ay conditions yoo xam ne dérangé wuñ kenn daal.
Waaw, pratiquement, parce que nag gis nga ñi fi dajee nii ñëpp xamante nañu presque, ñëpp presque xamante nañu quoi, parce que boo xoolee ku fi nekkul sa mbokk tamit nekk sa mbokku mbokk. Donc pratiquement c'est le Sine daal en miniature et une partie de la région de Kaolack. Voilà, donc xam naa ne loolu moo tax rek, comme xam nañ ñun ñu ñëpp ay mbokk lañu, lépp lu ñuy def war nañ ko mën a def ci calme, def ko dans le respect de l'autre, def ko vraiment d'une manière collégiale daal, voilà.
Léegi par benn combat lañ ko def. Général Malika ak Min Ndiol. Min Ndiol moo tent, Général Malika bëgg na ko jël.
Min Njool ak Général bu Malika. Lamb ji daa mujj jaxasoo, ñu def ko par benn combat. Min Njool ak Général bu Malika. Min Njool ak Général bu Malika. Général bal na ko mu bañ. Maa du ko forcé ba am lu ko naqadi. Général bal na ko, dàq ko, plaqué. Général, Min Njool. Waaw, lu nu mu ubbee métti na. Min Njool ak Général. Fàq na ko. Min Njool rëpp. Da daanu naam daanuwul. Min Njool, Général Malika da koy daan. Daan na ko. Doole doxul jaamu. Ay waay, doole doxul jaamu. Si biir géew bi. Doomu Bargny la. Ba tey si combat poids lourd la. Njool Géant moo nekk noonu wan ñu gannaaw. Bu la neexee nga ne Njool Bargny, bu la neexee nga ne Njool Géant. Njool Géant. Njool Géant takk nañ la. Njool Géant day mbootam du mboot. Takk nañ Njool Géant. Njool Géant takk nañ la, rof na ko caxabal mu, oh, Géant daan na ko. Da koo sut. Aywa Papa Ndiaye, ñun ñoo ko gisandoor, gis ngeen lamb ji ni mu mujjee. Demoon nañ ba nga xamante ni moo di poids léger yi, comme ni ma koy faral di waxee rek, final woon nañ ba pare, demi final moo si desoon. Poids lourd yi nga xamante ni moom la gars yi doon xaar di ko séntu, mu nekkoon ay combat soog, nekk ay combat yu neex. Bañ demee ba si biir, gis nga ko, ñenn ñi jot nañoo mos, comme Général Malika mi ñu taxawal jot na def benn sortie ba daana. Lamb ji daal yéeme na daal, xanaa ñu waxtaan seeg moom tuuti rek si tënk. Général, maa lay nuyu.
Waaye Siteu, maa ngi lay fay. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy waajur, di profité ci occasion bi di baalu ñëpp àq tey, baal ñëpp àq ci Tabaski bi ñu jógee. Di woon di wax ni xam nga rek ñun lii lañ am quoi. Làmb mooy suñu métier, làmb tamit mooy suñu amour. Kon tey bu ñu bàyyee suñu yite yëpp ñëw Jaxaaw, yaakaaroon nañ leneen lu dul lii quoi. Ndax man mën naa ni sama làmb lu ci bëri fii laa ko débuté. Barki Alxuraan, Jaxaaw Siin amul lu ma fi deful. Fii bëre naa fi bëre simple, bëre fi bëre dóor, dëkk yi wër fii Jaxaaw amul fu ma ci demul, fu ma ci demul dañ koy compter. Comprendre? Kon su ma toogee at bàyyi bëre Jaxaaw ndax amatul poids lourd, gars yi ñëw fi commencé waat fee dekkilaat làmb, organiser lu mag lu toll nii, kon gars yi waroon nañu am compréhension quoi. Comprendre nga? Tey jii amateurs yi niñ ñëwee nii, ku ne xam na ni mooy loolu dafa jéggi doyoo. Tamit gars yi organiser làmb ji tamit waroon nañoo bàyyi xel lii tamit, ñoom it ut sécurité, ndax ak lu mënti xew fii gisuñu fi sécurité, te loolu tamit mënoon na ñàkk quoi. Donte nag ñun ñëpp defar lañ bëgg, mais lii naayisul, ndax lii kenn rafetlu ko. Ñun bu dul dara ay sportif lañ, buñ ñëwoon fii contact ba mu des benn làmb mu yàqu wala ñu ne arrêté nañ ko, dañuy jël suñuy bagage dem ñibbi. Duñ fi wax lu ñaaw wala ñu def lu ñaaw. Mais waxuma la sax ñun, mais ñi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi, gars yi nga xam ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi di suivre, gars yi fu ne la ñuy woowee. Ku ne xam ne làmb ji tey ñëpp a ngi ko doon bàyyi xel, mais ni mu demee nii kenn rafetlu ko quoi.
Comme lu nga wax foofu laay ñëw rek, lamb ji toll nii nga def sa bande annonce, def sa publicité, teg 3 millions, tuddee ko ministre Matar Ba. Ñu ñëw ba si lamb ji gisuñ fi benn sécurité tey jii, loolu danger bu mag la si lamb.
Erreur la, erreur la. Xaw ma nu mu demee noonu. Staff bi, fans club Boucar, staff bi waroon nañoo bàyyi xel lii te xam ne lii du lu ndaw, te surtout période bii ñu ne sur le lendemain Tabaski, ñëpp a ngi ci àll bi. Fi mu toll ni boo demee Dakar dafa fekk kenn, gaa yi ngi ci àll bi. Kon nit ñi buñ ñëwee ñëpp ay namm làmb, te Jaxaaw fii làmb yu mel nii dafay gëj a am, yàgg na. Man fii bëre naa fi, bëreeti fi. Kon lamb yi mel nii bu fi gëjee am, nga tëgg teg 3 millions, gars yi xam ne mbër yi dañuy ñëw, kon waroon nañoo préparer indi sécurité bu doy ba lii du xew quoi. En tout cas erreur la, mais nag xëy na lu munta ñàkk faaw mu am.
Mais tamit beneen côté, dañ doon nax naan, dañ doon wax naan amateur ligue simple dañoo organisé wu, dañoo dal, dañoo fair play. Mais tey ji dafa mel ni loolu xaw na leen a rëcc, parce que lamb ju dem ba tollu fii pour ñu andi rek ñu sublewaat combat bi, loolu yaakaar naa waroon nañu ko mën a may mbëri ku dagg sax xaalis tamit ñëw ba yegg si jafe-jafe yi ndaw yi dala ko yàqal. Est-ce que tamit neex na si benn côté?
Mais loolu yëpp neexul, mais li ko waral rek mooy nit day taxaw sa kanam, nga nekk sa ginnaaw doo gis. Te nit nag neexul nga dagg sa billet ñëw bëgg a seetaan làmb, nit taxaw sa kanam nga bëgg a xool te doo gis. Léegi nag nit ki boo nit taxawee sa kanam nga bëgg a seetaan gisoo, da ngay pousse si ñëw ci kanam. Loolu moo waral coow li yëpp. Te ku koo ci ne arrièreal pour moom da nga koy xañ làmb ji, du gis. Loolu mooy problème bi. Erreur la, waroon nañ ko mën a organiser ba lii du xew, mais erreur la, erreur la. Xëy na lii la Yàlla suñ borom namoon tey, amaana kenn mënu ci dara. En tout cas ñun def nañ li ñu war, di jégalu nag suñuy supporters yi nga xamante ne gars yi ñu ngi ñuy suivre fu ne, ba buñ bëriwul benn semaine ñu woo ñu naan ñu lan moo xew. Ñëw nañ, bëggoon nañ bëre, mais xëy na lii la Yàlla dogal. Encore une fois, gars yi bu ñuy defaat lu mel nii rek ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax quoi.
Kontaan.
Yee, jaajëf Siteu.
Doomu Bargny, maa ngi lay nuyu.
Ah, loolu leer na ne maa ngi lay fay.
Naka coono yi?
Waaye sant rek.
Tey ñu ñëwoon Jaxaaw Siin 3 millions yi, comme ni ñu ko waxee, fan si club Bokar Ndour organisé ko, tuddee ko drapeau ministre Ba. Mu nekkoon lamb joo xam ne ñëpp wuyu si nañ, mais est-ce que nu mu jeexee bett la ba nga ñëwee gisoo fi benn sécurité tamit?
Non, man moom ni mu jeexee nii bettu ma quoi, ndax wax naa ko avant lamba ji toj, ndax lamba ji toll nii moom boo ko organisé yoon la nga wut sécurité bu doy quoi. Mais nag amateur yi, man dama leen di balaame si benn côté bi, ndax lutte simple ku ne xam ne discipline lañ ko xamee quoi, ak yar ak teggin. Kon tey lamba ji bu demee nii rek dinañu metti ñun mbëri, xam nga ñun tamit dinañ leen balaame. Bu fekkee ñoom dañu bëgg a teyala te dañu topp fu ñu dem ñu fekk ñu fa, ñoom bëri lañ war a seetaan, waruñu seetaan luy toj lamba ji quoi. Waaw, affaire yi metti nañ trop ndax fi ñu jógee dafa sori. En plus ku ne xam ne lamba dafa bëri ay frais, ñu fere egsi ba fii, xam nga lambay toj si loo xam ne ni kenn xamul lan la, metti nañu quoi.
Léegi lamb ji toj ci côté yi dinañ si ñëw ba xam ndax pertement la si mbëri wala ndax du pertement si mbëri. Comme da nga ko wax sa biir wax, amateur ligue simple dañ leen a xamoon fair play. Tey jii ñëpp yàq dagg seen yite ñëw, mais tamit lamb ji toll nii nga tëgg ko sur lendemain Tabaski, problème mu sécurité tamit xaw see posé 100 %. Mais bañ nee ba loolu yëpp jeex, est-ce que amateur yi waruñoo ñoo comprendre mbëri arrière may leen ngeen bëree?
Waaw, moo tax ma ne la amateur yi laay balaame, ñoom ñoo waroon arrière lamba ji yegg quoi, ndax lii lamb cosaan la. Xam nga boo nee si dëkk séeréer yëpp da ngay gis làmb saa du am sécurité sax, mais day yegg. Mais amateur yi ñooy comprendre, xam ne ñoom dañoo topp mbëri, mbëri seen liggéey la ñuy def quoi, mais ñoom dañ leen siy jàppale. Mais nag man ñu ma gën a balaame mooy ñi tëgg làmb ji quoi. Wax Wax dëgg Yàlla, ñi tëgg làmb ji.
Ñu ko organisé.
Mais mbëri moom seen côté non amuñu pertement, ndax ku ne xam na seen yoon, licence la ñuy joxe bindu si làmb ji. Mbër tojul làmb ji, amateur ñoo ko toj. En plus ki tëgg làmb ji andiwul benn sécurité. Kon mbëri amuñ dara lu ñuy perte si làmb ji wala lu ñu siy ñàkk. Xaalis bi nag dafa waroon féete boor. Waaw, noonu la demee.
Léegi mbëri yàquñu làmb ji, kon 3 millions yow si sa gis-gis mooy lan? Dañ koy séddale yéen ñu des ci poids lourd bi wala?
Waaw, dañuy bàyyi Dañuy bàyyi CNG mu def liggéeyam, ndax ku ne xam ne làmb dafa metti.
Dañ koy delloo promoteur.
Tey jii ñoom ñoo ñu ilif, ñoom ñoo xam lii xew après, mais ñu ngi leen di déglu rek. Waaw, ñu ngi bootu rek waaw.
Jaajëf.
Jaajëf, waaw.
Aca Papa Ndiaye, lu ma gëj a gis kii nag mooy président fan si club Bokar Ndour bi, wala boog bokk na si ñu nga xamante ni mooy représentant bi. Kon ni mu ko waxee loolu am na solo, ma bàyyi ko mu nuyoo mbokku internet yi. Gis nañ làmb, ñun ñëpp ñoo ko gisandoor, nga nuyu gaay.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen waa Lutte TV, di nuyu internet yëpp, leen di bëggee, leen di jaajëfal te di leen di masawu coono tamit. Waaw, di xaar question yi.
Lamb ju mel nii gëj naa am, lamb ju toj laa gëj a gis man. Lamb ji ngeen def ko billet 3000 ba pare publicité bi jàll, bande annonce bi jàll ba pare, gisuñu fi benn sécurité buy mandarga ne lii bu ko nit gisee dina ne lii bu ma ko defee yoon tegu sama kaw. Lu tax utul leen sécurité lamb ji toll nii teg 3 millions si biir Jaxaaw?
Waaw, li mu demee nii moom je crois que neexul kenn quoi, ñun la gën a metti, parce que je crois bii mooy suñu troisième édition ñu koy tëgg Jaxaaw, te lamb yëpp yegg na. Mais nag yaakaar naa ne nag homme de tenue yi ñoo war a gëstu population bi, jàppale ñu, parce que je crois que village yi fii waruñoo gën a mën a cher fay capital. Fii dañuy fay ay gémi ay 100 000 francs, lamb ji mujj nii 160 000 francs la ñu laaj. Ñu dem ba dernier moment ñu ne mënatuñoo indi effectif, patrouille la ñuy indi. Ñu xaar ba sonn, gars yi ñëwuñ. Ñu foog ne ak dëkk bi ni mu mel nii, ñëpp nekk ay mbokk, war nañu mën a organiser wu tëggu ko mu jàll. Ñu commencé ko ba ci biir, xam nga affaire yi débordé, kenn nangootul toog, gars yëpp ñu ut si géew bi, xam nga lamb ji amatul sécurité. Waaw, gis nga ñoo gisandoo.
Dina ñëw foofu noonu. Def ngeen demande police pour am ay semi yu nga xamante ni ñoo leen di organiser lamb ji, wala def leen demande bi?
Non, def nañ demande ba ce matin tey dem nañ fa. Waaw.
Ñoom lu ñu leen wax?
Ñun ba ñu fa jógee dem dañ ñoo laajte 160 000. Yaa ngi dégg, ñu ne leen loolu métti na, parce que ñun ñaar lamb ñu fi tëgg yëpp 100 000 francs la ñuy fay, te je crois que 160 000 même Dakar capital loolu amu fa. Kon nag ñun ñu dëkk fii nii war nañu mën a jàppalante. Pour man village yi la ñu war a gën a mën a defal ay avantages ni capital. Waaw, ce matin Boucar dem na fa, ba mu fa demee finalement dañu ne effectif dootul mën a ñëw, mais dinañ def patrouille, ñu jàpp ci loolu noonu forcé tëgg, mais finalement loolu mujjul am ba gis nga li mu demee. Waaw.
Avant Tabaski bi di jub demoon ngeen fa pour déclarer leen dañuy tëgg benn événement bu toll nii?
Non, loolu lépp am na, parce que ñun je crois li ñu def nii du gan ci ñun. Waaw, tëgg nañ fi ñaar lamb ñaari yoon, lamb ji Yàlla def mu yegg ak jàmm. Xëy na nag Yàlla moo ko bëggee woon nii quoi mu demee nii. Même ñu tëgg lamb ji sax ñun lii neexuñu, parce que ñun bu ñu sañoon tey lamb ji day yegg, ku ñibbi bu ñëwee ku jël drapeau bi nga ñëw diw, mais ni mu demee nii mënuñ ci dara, neexuñu. Bu ñu sañoon lamb ji day yegg, parce que ñun fête lañ bëggoon Jaxaw, parce que occasion Tabaski ñëpp ñëw nañ, misum musul am Jaxaw, ñu jaayante reyante, monsieur le ministre Matar Ba jàppale ñu ba ñu mën a am doole pour def lii nii. Bu ñu sañoon day yegg ba ki ñu war a jël drapeau bi dem ba ministère yow Matar Ba drapeau bi. Waaw, ñun loolu lañ doon ñaan.
Loolu Am na solo. Ñenn ñi da leen balaame, ñu ne fi ñu ko defee dafa xat. Am na ñu wax loola, fi ñu ko def dafa xat ba moo waral ñii toog ci kanam, ñii ñëw toog seen kanam, bu ñii ne jóg leen, ñii ne ñoo bañ. Mais est-ce que population Jaxaaw, waxuma sax population Jaxaaw, mais ligue simple fair play ba ñu leen doon séentoo, est-ce que bañ ne ba lamb yi toll fi waruñu woon a sauver lamb ji ñoom?
Non, sans loolu sax nga ñu suñ côté bii lambu simple, je crois dañoo raw. Parce que tax mu raw ñu mooy maanaam espace bu mën a yaatu bu mën a tëggee lamb sëpp nga am ko problème la. Suñu première édition dañoo mujjee dem ci CM bi ñaan ñu may ñu ñu tëgg ko fa, foofu yaatu na. Bii nii tey bagage yi fa lañ ko yóbbu woon. Proviseur moo ñëw nañu élèves yi dañuy réviser pour baccalauréat bi, te loolu c'est vrai. Ay élèves mënuñ di réviser nga ñëw andi ay ndënd ak ay woykat di leen tànqal. Yaa ngi dégg? Ñu forcé ñëw fii nii. Kon nag autorité Jaxaaw yi bu ñu gisee lii war nañoo mën a gëstu utal ñu foo xamante ne nii dañ fa mën a def terrain boo xamante ne nii programme bu Jaxaaw amati foofu dana ko attan. Waaw, parce que ñun ñoo fi njëkk a tëgg lamb 3 millions, te bu ñu sañoon tey ñun ak ñoom ba lamb 10 millions. Waaw, kon nag ku ne am na ci part de responsabilité. Ñun ñu ko organisé peut-être am nañ ci part de responsabilité. Autorité Jaxaaw yi tamit ñoom am nañ ci part de responsabilité. Yaa ngi dégg? Homme de tenue tamit vraiment war nañu mën a xoolaat programme yi am fii nuñ ci gën a mën a jàppee, parce que sans fay bi sax population bi tey ñoom suñu sécurité ñun ñoom ñoo ko yor.
Ñun la.
Waaw, même sans ñu fay sax fu mbooloo dajee sécurité war na fa mën a am, rawatina boo xam nga ñu dem tey bay fay benn somme bi ba ñu bëgg koo yéegal day metti, te làmb neexul, làmb dafa metti. Fii nii boo fi tegee làmb 3 millions def say frais, li nga def lépp mënoo koo jaay. Kon nag da nga ko def juste pour amour. Yaa ngi dégg? Parce que mënoo jël làmb frais ci 4 millions, fii mënoo fay jaay 4 millions. Kon yow loo ciy gagné? Ah, amour bi nga ciy mën a am quoi. Kon nag autorités yi nañ ci jàpp, xam nga ñi yor sécurité bi tamit gën a gëstu askan bi, xam ne ñun ñoom ñooñu ñun lañ fa nekkal. Yaa ngi dégg? Waaw, affaire daal gis nga ni mu demee sama waa ji.
Kontaan naa.
Waaw, fi la ëppee.
Aywa Papa Ndiaye, Bokar maa ngi lay nuyu.
Waaw Siteu, maa ngi lay fay.
Ñu gis ne yaa fi woon tey askan bi 3 millions yi tout drapeau ministre Matar Ba, sa fan si club organisé woon ko. Ñu dem ba nga xamante ne quart de finale moo si des, poids lourd bi commencé na daw, lamb ji xajatu fi daal comme ni ma ko mën a waxee. Ñu dem ba si biir géew bi gisatoo sax géew ci mbir gi bëri na. Bokar, lamb ji gisu fi sécurité, defe yooyu noonu nu ngeen ko mën a sàgganee?
Waaw Siteu, avant dara dañu lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokku Sénégal yëpp, di baalu ñëpp àq si tabaski bi ñu jógee, di baal ñëpp àq, di ñaan jàmm si Sénégal, di ko ñaan si àdduna bi. Waaye rek di masawu amateur yi, di masawu mbër yi, di masawu wëykat yi, tëggkat yi, di masawu ñëpp. Lamb tey Siteu, yaakaar naa ne tey kuy tëgg lamb, man boog personnellement nee naa tey su may tëgg lamb damay wut sécurité ngir ñett. Damay wut sécurité ngir sa xaalis bi nga jël teg ko, da ngay wut lu sécurité sa xaalis bi. Waaye da ngay wut sécurité ngir parrain bi nga xamante ni tey moom nga tuddee lamb, muy ay autorité nga invité leen si sa lamb. Waaye da ngay wut sécurité ngir amateur yi nga xamante ni tey ay gan lañ ñëw seetaan si, nga bëgg ñu seetaan si jàmm, ñibbi si jàmm, parce que ñun jàmm la ñu woote. Woote wuñ guerre, woote wuñ xare, woote wuñ dara. Lamb la ñu woote, muy fo kafre, waaye tamit muy bëre. Yaakaar naa ne tey siège yi am na siège yoo xamante ni tey Mbaamaan lañ si bind, Mbaamaan Simo ak Jaxaaw bu def na lu tolloog 7 kilomètres. Développement foofu lay commencé. Tey ñi jéer ay siège di louer dañ siy gis seen bopp. Bâche bi ngay gis Ñaaxaar lañ ko louer, Ñaaxaar. Comprendre nga? Ñun ba tey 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 dem nañ gendarmerie Fatick ba tey tey tey.
Sécurité yi.
Pour ret sécurité. Avant lamb ji dem nañ fa wax leen sécurité, parce que tëgg nañ ñetti bi mooy ñetteelu lamb. Jaxaaw si nekk naa fi, jàngee fi, amee fi bac, dem nekk Lutte TV. Nekk naa Lutte TV 3 ba 4 ans musuma ñëw lamb Jaxaaw reportage, te dem naa fu nekk reportage si àdduna bi. Man na lii de défilé nekk dinaa jaayante ba tëgg lamb Jaxaaw. Ñu ñëw tëgg fi 1 million lu fi mës a am. Yàlla dogal ñu réussir, ñu dem sécurité 100 000 la ñu laajoon. Te waaye yaakaar naa ne gendarmerie service public la, xaw ma nag, xaw ma si droit dara, xaw ma si, waaye peut-être dañu yaakaar ne service public la. Te tey tey ñoom ñoo fi nekk tey pour sécuriser nit ñi. Tey bu nekkoon biir Fatick la, police moo koy nekk, waaye bu génnee en dehors de Fatick rek gendarmerie moo yor sécurité bi. Comme yaakaar naa ne comme ñoom dañuy yor patrouille sax di vérifier sax di saytu ñi di xool tax ñu ngi si jàmm, rawatina nag ñu organiser ndaje ñëw ne leen ah ñu ne dañ bëgg ngeen jàmmal ñu. Bu lamb ju njëkk ñu laaj ñu 100 000 francs, ñu jox leen ko, ñu ñëw sécurité lamb ji. Mu del si waat ñu laaj ñu lu ñu amul. Laaj la lu ñu amul mooy fii boo tëggee lamb boo ne 1 million sax tey loo waroon louer 100 francs sax dañ ne 200 lañ la koy louer.
Turu million bi.
Parce que turu million bi. Comprendre nga? Ñu def noonu, ñu négoce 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 ba ñu andi ñu patrouille. Patrouille bi def fi une heure de temps, te bi ñu ñëwee ñun dañu yëkkati xaalis jox leen. Patrouille bi joxe dara ngir patrouille bi ñëw. Tey bii ñëwaat ñu laaj ñu ñaata ngeen teg ñu ne 3 millions, ñu ne 160 000 ngeen di joxe.
Kon daal ñoom bu ma déggee say wax, maanaam ñoom mise bu ngeen déclaré rek ñoom dañ koy yokk pour mën a indi sécurité.
Bëgg a yokk xaalis ngir andi sécurité.
Te yaakaar naa ne loolu tey war na mën a ñàkk. Ñun ay ndaw lañ. Ñun làmb ji nekkul si la ñuy tedd. Lii bu ñu koy def rek dañ ngir développer dëkk bi la. Matar Ba nekk doomu dëkk bi, am lu rëy lu mu def si sport. Ñu ne dañ koy sargal, di ko sargal si lan? À travers làmb si nga xamante ne mooy suñu métier, si la ñuy liggéey, tuddee ko làmb ji. Démb la ñëw nañu ne andi naa leen mise bi, joxe mise bi démb. Ñu ko si sant di ko gërëm, parce que ni tuddee na nit làmb te ñëwul. Te mënoo si dara, doo ko rey, doo ko fees. Waaye Matar Ba ñoo ngi koy sant di ko gërëm, ñu tuddee ko làmb ji. Mu ne kon nag mise bi dinaa leen ko andi, ñu mise bi. Te dañ ne woon sax dañuy tëgg 1 million, mu ne non, yokku leen, dinaa leen jàppale. Ñu déclaré 3 millions boo xamante ni sax yoruñu ko. Waaye bi ñu demee for def suñu fere yëpp ba démb mu andi ñu li nga xamante ni moo di mise bi. Ñu xëyaat tey demaat gendarmerie Fatick. Te jour Tabaski dama jël sama tànk dem ba si kër maire.
Monsieur le maire.
Monsieur le maire, ne ko bëgg nañ nga dimbali ñu si sécurité ngir suñu làmb ci. Kon ñun tey négligé wuñu sécurité, xam nañ tey sécurité, njëriñu sécurité si làmb. Li xew tey neexuñu, parce que su fekkee ne koom rek mën nañ ne làmb ji réussir na, parce que mën nañ ne jaay nañ billet yu bëri. Mais nag nañ xool ci mbër yi nga xamante ni dañ jóge fu sori ñëw bëri si. Ñoom amateurs yi nga xamante ni tey ñoo dagg seen xaalis, tey ñoo waroon am xolu muñ. Amateur day doon sportif. Yaa ngi comprendre? Làmb ji nag bu fekkoon ne erreur d'arbitrage moo am mu toj, wala xeex moo am mu toj, nga mën a wax. Waaye amateurs yi ñoo ñëw ba envahir géew bi, nangatuñu arrière. Ñu négocie, def lu ne, naxante lu ñu def ko, nangatuñu arrière. Arbitre yi doon arbitré kat ne kat yëgatuñu, gisatuñu sécurité, arrêté lamb ji. Loolu mooy li arrêté lamb ji. Waaye deuxième xeexul, xeexuñu dara aw fi. Di sant nag ñi nga xamante ni tey ñoo déplacé wu ñëpp, muy amateur, muy tëggkat, muy wéykat, ba si invité d'honneur yi, ku si mel ni suñu frère Ismaïla Sène, ah, ñëw na teew, ku si mel ni tey suñu frère bi ñu waroon décorer, Babacar Ndour. Matar Ba sax waroon nañu ko décorer, parce que andi nañ luñ ko waroon décorer si moom si bés bi. Waaye loolu lépp mu jëwul antu ndax li nga xamante ne moo fi xew. Waaye nag lépp rek ngir sécurité. Ñu bëgg nag ñu dimbale waat ñu. Sénégal métti na, da ngay gis jeunes yi di jaayante, waaye duñ leen bàyyi. Da ngay gis tey ndaw mu yor kalandoom sax, waaye pour mu réussir sax c'est tout un problème, parce que loolu liggéey ñu bëgg ko jël jël séddu ko ak yow ba pare, ñoom yor seen salaire. Dafa métti, dëkk bi dafa métti. Siteu, nañ dimbale jeunes yi, nañ dimbale ndaw yi. Fii ay jeunes kese fi nekk di jaayante. Tey tëggkat bi jeune la, Momo Ngom si lii lay tëdd, Mbayang Loum jeune la, woykat la, si lii lay tëdd, ba si commission bi. Kon nag nañ jàppale waat jeunesse bi. Ni ma ko waxee Matar Ba démb rek, nee naa ko tey réew pour mu développer foog jeunesse bi liggéey. Jeunesse bi nag bu ñuy liggéey tey foofu tamit ñu si boole entrepreneuriat. Li mooy entrepreneuriat, di créer dara ngir nit ñi mën si bénéficier wu. Waaye ñu ngi masawaat ñëpp coono, di baalu ñëpp ax, di baal ñëpp ax, parce que tey nga tëgg làmb réussirul wala antuwul, neexul. Waaye tey amateur bi dagg bi am tamit seetaani làmb tey te làmb ja jeexul, du si am lu ko neex. Ñu ngi baalu ñëpp ak Siteu, waaw.
Am na solo leer yu mu def rek, mais man fu ma koy laajee rek ak fu muy mujjee ak yow, espace bi est-ce que ndawul si 3 millions? Bokar nag ñu waxante dëgg, espace bi wala Jaxaaw amul beneen espace boo xamante ni moo gën a yaatu bi?
Waaw, espace bi pourtant tey boo demee tey am na ay arènes yoo xamante ni tey espace bi moo ko gën a yaatu, te amaan dañ fay tëgg 3 millions. Mais ñun si terrain lycée ba lañ ko waroon defee. Waaye bi ñu ko waree njëkk a defee si terrain lycée bi, bu lamb bi njëkk fa lañ ko defee. Deuxième lamb bi, bi ñu demee sous préfecture, dañu ne lamb bi boo ko defee fii daf may déranger. Le sous-préfet loolu la ñuy wax, mu ne lamb bi da koy déranger, te foofu mooy espace bu yaatu bi.
Espace boo xamante ni fa la ñu war a mën a defee lamb.
Mën a defee lamb, donte nag tey si terrain wu lycée bi la, mais tey le professeur daf ñuy accordé, defal ñu décharge, signé ñu ne ñu aal nañu. Bii tey ñu dem fa, ku ne xam na ne gannaaw suba mooy examen bac ak sujet yi du wóorul. Xam nga lii tey bu xewee woon foofu noonu tey du wóor. Ex ay ñu war fu ñu war a defee examen moo tax ñu def ñu nekkoon nañ ko andi fii, defee ko fii nii. Maanaam contexte bi moom am nañ yaakaar ne bu ñu expliquer nit ñi rek dinañ comprendre, dinañ xam ne maanaam ci nekkul su ñun, nekkul suñu coobare. Ñun jaayante nañ ba lépp xew, parce que nit tëgg na làmb daw ak mise bi, nit tëgg na làmb wàññi mise bi, te loolu am na fi récemment. Nit tëgg làmb ba mbëri ñëw, nit ñi jënduñu billet, ñu tas làmb ba. Kon nag ñun comme loolu yëpp daluñu, ñu ngi sant Yàlla. Waaye daal vraiment jàppale wuñ ñu, doole luñ.
Gisu leen seen bopp si ñu nga xamante ni ñoo leen jiite si wàllu maire bi.
Waaw, su ñooñu waroon war a mën a yiir, muy autorité yi dëkk Jaxaaw surtout, war nañ ñu gën a mën a jàppale, gën ñu doole. Man nee naa làmb bu ñu ko tegee Jaxaaw du pour xaalis. 3 millions boo ko tegee Dakar Iba Mar, billet 3000 la jëm kaw. Tey billet 1000 francs am na fi tey, billet 1000 francs.
Ci 3 millions.
Billet 2000 si 3 millions, billet 3000 si 3 millions. Kon yaakaar naa ne loolu bu ñu ko defee rek ngir développer Jaxaaw la. Kon nañu jàppale. Man nag personnellement découragé naa loolu nag.
Non, bul découragé wu bi dina kii woon rek nga ñëwaat.
Dafa métti, da nga siy daj coono yu ne.
Doo nelaw guddoo nelaw.
Doo nelaw guddi une semaine si te mënuma nelaw, mënuma lekk, mënuma naan. Jour Tabaski laa ñëw jóge Dakar, nekk si ay yitte, di daw si def lu ne ngir rek bés bi réussir, ngir rek amateurs yi vraiment am satisfaction, parce que dañ jàpp ne rek Lépp lu ñu def rek ngir amateur yi bëgg la. Waaye nag ñu ngi si jégaluwaat, di masawuwaat ñëpp ñuy dagg seen billet te seetaanuñu li leen doy. Donte nag am na ñu jël ay chaise daw ak moom, waaye loolu fajul mbir mi. Chaise yi moom, ñun même bu fekkee ñun dañuy tëj pour ñu fay sax suñu, bu ñu amul sax suñuy mbokk dinañ ko fay. Mais nag loolu du solution bi, maanaam du solution bi.
Amateur yi juum nañ ci benn côté. Man côté bi mooy njëkk ne juum nañ, yow yaa dagg sa ticket ñëw di seetaan làmb, donte affaire yi xat na, mais ñoom ñoo, waaw, ñoom ñoo yàq. Yaa dagg, yow yaa dagg sa bopp jóge, yàq sa temps ñëw tey, yow yaa yàqal sa bopp. Parce que lu tax ma ne yaa yàqal sa bopp, Papa Ndiaye, lamb ji dem nañ ba benn moment yow yaa ne ma lii nañ ko arrêté, parce que gis nga ne mbëri sax amatuñ sécurité, amateur yëpp daw nañ dugg si biir mbëri, te loolu amateur yi tey bu ñu reculé woon, kenn ku nekk toog rek espace am, lamb ji continué.
Caaka Fay mii ni dem naa ba woo ko ne ko: "Caaka de, comme gars yi ruus nañ leen, est-ce que doo ñëw ñaan leen, wax ak ñoom, ñu toog ngeen mën a bëre, làmb ji yegg?" Kon yaakaar naa ne ñun def nañ liñ defoon, nañ liñ mën. Man jël naa micro ñaan leen ne ngir Yàlla toog leen, làmb ji mën a yegg. Loolu daal lañ si mënoon Siteu. Mais nag comme ñoom ñoo bëggutoon toog pour mu yegg tamit, ñu ngi si masawu ñëpp. Waaw, di masawu ñëpp, mais daal nañu gën a dooleel. Tey Matar Ba dañu ko fal tey ministre des sports, mu fal Bira Sène pour lamb développer partout à travers le Sénégal. Mais Jaxaw Siin de lamb sooxe na fi, parce que da ngay Jaxaw Siin nit organisé na fi lamb, su ko defee tas ko.
Mais continuer leen rek, bu yàggee dina ñëw, parce que saison bi mu ubbee ba léegi bi mooy seen troisième sortie.
Nit dama leen ne nit organisé na fi lamb ba mu yegg, ba mu départ, sous préfet woo gendarmerie, gendarmerie ñëw tas lamb jooju noonu Jaxaw fii nii. Loolu yëpp am na fii Jaxaw. Kon nag nañ dimbale sport bi. Su fekkee dañ bëgg lamb développé, Bira Sène ñu ngi koy interpellé mu ñëw jàppale ñu si loolu noonu. Tey pour nga am autorisation lamb fii rek, c'est tout fu ne da nga fay dugg. Te yaakaar naa ñun ay sénégalais lañ, bokk ci réew mi, nekk ay citoyen di dund lamb, mu nekk facteur de développement nag bu ñu ñi xeeb, waaye facteur de développement, parce que Momo Ngom tey lépp lu mu am tey si lamb la koy jëlee, Mbaye Loum lépp lu mu am si lamb la koy jëlee. Kon nag yaakaar naa ne ñu ngi daal masawaat ñëpp, di baalu ñëpp ak.
Am na solo, Papa Ndiaye, facteur de développement la. Dama ñëw si biti fekk fi ñoo xamante ni Jaxaaw lañ dëkk, ay beñe café la ñuy jaay, ndox mu sedd sax defar nañ ko pour jaay. Te yaakaar naa ne ñooñu tey am na loo xamante ni bu ñu ko manqué woon si Tabaski bi, lebi woon ko sax, bisu tey bii dinañ ko mën a rembourser bu ñu xëyee suba. Kon di jaajëfal gars di maskaw, di maskaw, di maska ñëpp, ñëpp, ñëpp koo xam ne ñëwoon nga fe, ñu lay masaw bu baax a baax, amateurs yi, reporters yi, xam nga, sous préfet comme ni ko sa waay waxee, ñëpp daal bàyyiwuñu leen, tëggkat yeeg géwél yeeg képp koo xamante ni dagg nga sa yite ñëw, ba si amateur yi xam ne ñoo defar, mais mën naa ne ñoo yàqaat, parce que lamb bu taara amateur la, mais lamb tey ji bu yàqu, amateur yi am nañ si 1000 % yoo xamante ni tey ñoom ñoo tax lamb ji yàqu. Nañ gën a booloo, bokk ndey bokk baay, xam ne lamb gëj na am fii Jaxaaw, lamb gëj na am biir Jaxaaw. Kon yaakaar naa bu ñu nee ba ay xale jóg taxaw di dekkal lamb Jaxaaw rek, ñoom war nañoo mën a ñëw jàpp ci, jéem a bokk ci fan club bi, xool lu koy jëmal kanam moo gën ñu xool lu koy yàq. Di leen jaajëfal, di baalawaat gaa yëpp àq te di leen baal àq. Ku ne xam ne Tabaski bi si lañ jógee nii, barki démb la woon, ñaari fan si dox muy tey. Kon maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di bëggee képp koo xamante ne yaa ngi ñuy jàppale, yaa ngi ñuy doole rek, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax. Di bëggee sama waay famille Mbour, parce que gis naa seen taxawaay si man. Tey man ren laay doog a xam ne julee sa kër baay rek moo am solo, julee sa kër baay rek moo neex, parce que dañu doon julee àll, mais tey bu fi ñëwee, mbégte gu ma yéeg ak cofeel gu ma yéeg, damay ñaan Yàlla fekk ko ak tal ko rek. Di bëggee gaayaf, di leen jaajëfal bu baax a baax. Kandji Production maa ngi lay.
Salaamaaleykum Sénégal, man la Tapha Tine.
Man Mouhamadou Seye, Alliance Bébé Saloum.
Association FILS ak 3FPT.
Formation et de l'insertion des lutteurs du Sénégal.
100 lutteurs la ñuy defal formation.
Ñu ngi appel ñëpp ci promotion bi am.
18 juillet. À 9h, bu ko kenn tardé.
Fële ca arène nationale.
Ku ñëw foofu, man maa lay dalal, parce que foofu sama buntu kër la.
Ñu ngi ko darajaale directeur de emploi.
Modou Fall. Mais aussi 20 lutteurs ci lan? Ci agriculture.
Woo ñëpp.
Mba mbubb jaaraama, parce que moo fekk ndaw yi ci ruq bi, génn leen, utal leen formation.
Ah, waa fils de Wilson Mani.
Tàll pin pin ba tàll pax pax.
Ay boy, ay boy, ay kati